أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا، الذين آمنوا، الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Ay yu am solo yu noonu. Yàlla mu ne alladina amanu, mu ne gaa yi nga xamante ni dañoo gëm Yàlla subhaanahu wa taala. Gëm Yàlla nag yaatu na. Gëm Yàlla daf cee bokk benn, nga gëm ko moom Yàlla subhaanahu wa taala ak la ci aju yépp, mooy gëm ne moom kenn la. Naka noonu tamit gëm ne mooy wërsëgale lépp lu am ci kaw suuf, moo ko fi def. Naka noonu tamit nga gëmaale ne jaamu ga nga koy jaamu moom moo ko yellool, waroo koo boole kenn ci jaamu gi. Naka noonu tamit nga gëmaale ay turam ak ay melokaanam yu rafet yi ma wax nii yépp am na ay détails, waaye Yàlla nee na ñi nga xamante dañoo gëm Yàlla, alladina amanu, Yàlla nee na wa tatma innu qulubuhum bi dhikrillah, nga xam ne ñooñu lay tooyal seen xol yi mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag suñ ko waxee dafa yaatu. Tudd Yàlla daf cee bokk di wax subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, laa ilaha illallah. Naka noonu tamit tudd Yàlla julli da ciy dugg, ndax Yàlla moom moo wax ne aqimi salaata li dikri, taxawalal julli ngir nga may tudd. Te tudd Yàlla boobu di julli, commencement bi allahu akbar la, te allahu akbar ci tudd Yàlla yi la bokk. Ba li ngay def ci biir julli yépp, jàng alquran bi. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne afdalu dhikr qiraatul quran, tudd Yàlla bi gën ci tudd Yàlla yi mooy jàng alquran. Naka noonu tam tasbiixaat yi nga xamante moom ngay def ba keroog ngay sëlmal. Kon tudd Yàlla dafa yaatu. Nee na ñi nga xamante ni dañu maa gëm te tudd Yàlla di tooyal seen xol, moo xam woor, moo xam mboolem xeetu jaamu Yàlla yi, ci tudd Yàlla yi la bokk. Naka noonu même la ngay wax ci boo commencé di lekk di wax bismillah, booy sol sa daal di wax bismillah, booy dugg duus nga wax bismillah, allahumma inni a'udhu bika minal xubusi wal xabaa'is, ak yeneen ñaan yépp, loolu dafay dugg ci tudd Yàlla. Nee na ñooñu gëm ma ba pare seen xol di tooyee ci tudd Yàlla. Yàlla nee na alaa, dama ne, nee na tudd Yàlla moom mooy tooyal xol. Alaa bi dikrillahi tatma innul qulub. Mu ne xanaa du tudd Yàlla ci la xol di dalee? Ahankañ, tudd Yàlla kon ci la xol di dalee. Bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom bu jékki-jékkee xaw a mel ni lu tayal wala boog koo xamante ni daal àdduna bi xaw na koo soxal ak yu demee noonu, lu muy wax danaan: "Bilaal, Bilaal, noddal ngir nga noppal ñu." Kon julli day noppal nit, mboolem xeetu tudd Yàlla yi day noppal nit, day dalal xel, day dalal xol. Moo tax koo xamante ni yow leneen mooy tooyal sa xol, war nga xoolaat sa bopp te xam ne yow bokkagoo ci ñi gëm Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax Yàlla dafa ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko gëm, ñoon ñiy tooyal seen xol mooy tudd Yàlla. Léegi yow su fekkee ne nag yow leneen ca ngay amee xol bu dal ak xol bu féex, lu mel ni musique wala lu mel ni waxi jàmbur, lu mel ni ay xasaayidu jàmbur, lu mel ni ay bind jàmbur, su fekkee ne loolooy tooyal sa xol, yow xamal ne yow dangaa feebar, bokkagoo ci ñi gëm Yàlla. Ndax Yàlla dafa tënk wax ji, dafa ne alladina amanu, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma gëm, wa tatma innu qulubuhum bi zikrillah, bi zikrillah, ñi nga te seen xol di tooyee ci tudd Yàlla. Gis nga ko, tudd Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale, bokkul ak li nit ñi di bind abadan. Loolu tudd Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatulah.